Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kiñ dippee Abdoul Mbow nekk njiital groupe parlementaire biñ dippee Benno Bokk Yaakaar, kookee daal dinay xamal sénégalais yi yoon bu député Benno Bokk Yaakaar yi nam ma jaar ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye du amati doole daal di mënati dissoudre liñ dippee Assemblée nationale ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Abdoul Mbow ne ci semaine bi ñu nekk dina daal di lëkkaloog lu tolloog 65 députés yu bokk ci coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar ngir ñu daal di amal liñ dippee benn session extraordinaire biir Assemblée nationale ngir amal fa benn procédure d'urgence ngir daal di mën a bind liñ dippee révision de loi constitutionnelle. Te ne révision de loi constitutionnelle boobee du lenn lu dut daal di soppi doole buñ may président de la république ci réewu Sénégal mu daal di mën a dissoudre Assemblée nationale. Ne ginnaaw bu ñu amalee li ni mel ba noppi, dinañ jël révision de loi constitutionnelle boobee daal di koy jébbal kii di président Bassirou Diomaye Faye, kookee daal di koy promulguer ba noppi daal di koy jébbal waa conseil constitutionnel. Ne ginnaaw procédure boobee bu amee ba noppi nag, dinañ jël révision de loi constitutionnelle boobee daal di koy voté biir Assemblée nationale. Ne ngir li ni mel daal di antu biir Assemblée nationale nag, faaw lu tolloog un tiers député yu nekk biir Assemblée nationale daal di voté ci révision de loi constitutionnelle boobee. Ne maanaam ci 165 députés yu nekk biir Assemblée nationale, lum dee dee 99 députés dinañ voté jëmale ko ci révision de loi constitutionnelle boobee ñu proposé ngir loi boobee daal di mën a jàll ba kii di président Bassirou Diomaye Faye dootut amati doole daal di mën a dissoudre Assemblée nationale ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Claudy Siar nekk animateur émission bi ñu dippee Couleur Tropicale ci rajo bi ñu dippee RFI, ginnaaw ba ki ñu dippee Marine Le Pen gagné premier tour élection législative ya nekk ca France, kookee daal dinay jël mbir moomee daal di koy sippi sénégalais yi. Si li ni mel, kii di Claudy Siar ne kii di Marine Le Pen nga xam ne politique am moom mooy contre immigré yi, bañ africain yi, ne kookee ginnaaw ba mu gagné ay élection législative ca réewu France, gis na ay personnalité sénégalaise yu génn daal di koy féliciter si li ni mel. Ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne autorité sénégalaise yooyee lijjantiwuñ africain yi nga xam ne ñoo ngi France, lijjantiwuñ sénégalais yu nekk France. Te ne li ni mel day firndeel ba tey que ne ba tey africain yi dañoo dëkk ci di féewarlewu, juboowuñ seen biir. Si mbir moomee nag, kookee di Claudy Siar, sénégalais luñ ko ci laaj moom mooy ban autorité sénégalais moom moo taxaw ne day soutenir ki ñu dippee Marine Le Pen. Kookee di Claudy Siar ak ñi ñu dippee soi-disant panafricain, lu ñu war a xam moom mooy que ne jeunesse réewu Sénégal yeewu nañ yeewu bi nga xam ne xam nañ que ne intérêt réewu France ak intérêt réewu Sénégal mënuñoo ànd, te loolee histoire moo ko wone daal di koy wonewaat. Jeunesse réewu Sénégal lijjantiwuñ ay élection législative, lijjantiwuñ ay élection présidentielle, lijjantiwuñ ay élection locale yuy am ca réewu France. Jeunesse réewu Sénégal lijjantiwuñ président Macron, lijjantiwuñ Marine Le Pen, lijjantiwuñ Mélenchon, lijjantiwuñ benn politicien bu yeewoo réewu France. Ndax lu leer ba am moom mooy que ne que mu nekk extrême gauche, que mu nekk extrême droite, que mu nekk parti politique bépp bu nekk France, ñëpp ñu fa jot a fal ñooñee politique coloniale lañ amal ci réewu Sénégal. Donc du akub changement buy bàyyeekoo réewu France la ñuy xaar pour soppi réewu Sénégal. Changement bi ci réewu Sénégal lay amee, te jeunesse su réewu Sénégal am nañ conscience boobee. Donc ay soi-disant panafricains yu mel ni que Claudy Siar, bu ñu amee seeni xalaat mun nañ ko daal di téye. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko démb daal dinay sol casque sapeur pompier dem daal di fay daa bi nga xam ne jotoon naa tàkk ci diggante marchand ambulant yi ak état bu Sénégal. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu teewee foofee ca Colobane, xamaloon na kullu marchand ambulant lu sabab ñu dem ba daal di àgg ci situation bi nga xam ne dañuy jëlee marchand ambulant yi ci bërëb yi ñu doon jaayee ci réew mi di Sénégal. Ne mbir moomee ñetti responsable ñoo ci am.
Ne responsable bi ci jiitu moom mooy maire yi nga xam ne ñoom ñoo jox ay autorisation ay marchands ambulants ngir ñooñee di tabax ci bërëb yi nga xam ne nit waru fa tabax ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne ñaareelu responsable bi du kenn ku dul population sénégalaise bi nga xam ne ñenn ci ñoom ginnaaw bañ tabaxee ay kër dañuy génne foofee ay cantine di ko louer ay marchands ambulants, wala ñuy tabax seen buntu kër ay cantine di ko louer ay marchands ambulants. Ne ñetteelu responsable bi nag du kenn ku dul état bi nga xam ne moom moo taxaw di seetaan li ni mel maire yi ak population bi di ko amal ci réew mi di Sénégal. Ne situation boobee nag moom moo daal di sabab ñu dem ba daal di àgg ci réewu Sénégal si li nga xam ne marchand ambulant yi dañuy dem di occuper de manière anarchique voie publique yi. Ne sëgëm nag li am am na ba noppi ci réew mi di Sénégal, te si déguerpissement bi nga xam ne état bu Sénégal moo ko doon amal, loolee sabab na ay marchand ambulant daal di ñàkk seeni bagage. Ne léegi nag état bu Sénégal dina daal di accompagner non seulement ñooñu nga xam ne dañoo yàq seen bagage, waaye tamit dina daal di accompagner kullu marchand ambulant si daal di leen di boole kiñ dippee Aïda Mbodj mi nga xam ne moom moo yore liñ dippee DER ci réew mi di Sénégal, te kuréelu banxaasu état boobee di financer bépp jeune bu am ay projet. Ne si li ni mel dinañ ci financer ay marchands ambulants ngir ñooñee reprendre seeni activité. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Ayoba di ab journaliste biir Walfadjri, ginnaaw ba kiñ dippee Mamadou Lamine Massaly génnee daal di wax sénégalais yi que ne démissionné na ci poste PCA d'Office national de formation professionnelle buñ ko taboon ci réew mi di Sénégal, ndax ne gouvernement bu bees bi daal dinañuy tas yaakaaru marchand ambulant yi, yaakaaru commerçant yi, yaakaaru béykat yi ak yaakaaru kullu sénégalais. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di démissionné ci postam boobee te fas yéene jàmmaarloog gouvernement bu bees bi. Si li ni mel nag, kiñ dippee Ayoba ne démission boobee kiñ dippee Mamadou Lamine Massaly daal di amal ci réew mi di Sénégal, ne loolee akub non événement la, maanaam mbir la bi nga xam ne amul benn dayo, amul benn solo, ndax ne kookee di Mamadou Lamine Massaly moom moo gën a xam que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye bale boobee mu yoroon ci campagne électorale yi te mu daal di commencé di bale ay directeur général yu kookee di président Macky Sall tabboon ci réew mi di Sénégal, ne kookee di Mamadou Lamine Massaly moom moo gën a xam que ne bale boobee du ko bàyyi ci poste PCA boobee muy occupé. Ne xam na bu baax que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye da koy daal di bule, daal di koy dàq ci poste boobee. Ne li ni mel moom moo sabab kookee di Mamadou Lamine Massaly daal di anticiper mbir yi, ne day amal ak démission bi nga xam ne xale bu juddu démb sax xam na ne dañ koy bule, daal di koy kajji, daal di koy dàq ci postam boobee. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.